حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
Tey boo doon wax tey ci 18 safar, lan ngay wax mbokk taalibe yi?
Comme?
Boo doon wax maanaam ci bés Serigne Touba bi, dem géej géej, ñibbi si beeg, sant leen ma rek lu ci waay def ak tey. Lan ngay wax ci mbokk taalibe yi pour ñu gën a góorgóorlu, lan ngeen di ñaan?
Lu dul ñu xam ne suñu waa ji ñun rek ñoo ko am, keneen amu ko. Loolu rek laa ma leen di wax, tout simplement.
Gis nga ne daal maanaam màggal bi nga ñëwee, gis nga jumaa ji, macha Allah, nit ñi te ñu nekk ci dañ ne Covid am, feebar bu am, mais gis nga daa mel ni Serigne Touba bësam bu ñëwee day nëbb lépp. Dara du feeñ, dara du am benn kii. Lan ngay wax ci loolu en fait tey?
Maanaam loolu day wane ne suñu borom da koo kennal.
Dëgg la.
Cheikhul Khadim da di kenn. Moo tax man en général su ma gisee am ñenn ñoo xam ne maanaam duñ ko bëgg daal, daf may jaaxal, parce que nit ki même boo dee yéefar sax nga am tokk yërmande ci moom, parce que boo xalaatee ñaari guddi Ndakaaru rek wala yoonam bi ci géej rek, au moins nga war a mën a am tuuti yërmande ci moom. Ñun daal ay murid lañ, te it lépp loo xam ne day dal murid rek, ñun yàlla nañu dal ñun. Loolu rek la ñuy ñaan ñun, loolu rek.
Ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci internet bi, nekk au niveau Europe, di dingat li nga xam ne mooy l'islam, lan nga ciy wax loolu? Est-ce que da nga koy seetaan wala yoo ko seetaan, da nga koy dégg?
Dama koy dégg rek, mais bëgguma ko sax seetaan parce que
Message ngeen di jox, parce que xam naa dañoo réer.
Dañoo xamul rek, mais bis na ñëw dinañ xam tôt ou tard.
Ayub Serigne moom.
Mbégte.
Ayu mbégte.
Mbégte, 100% mbégte. Loolu lay laaw lu may wax. Franchement, bis bi moom, li waykat bi wax rek, nañ lëngoo jëm ci bis bi, tout simplement, voilà.
Kon xam naa ñu dem ci beneen soxna si rek, macha Allah, mu ngi toog moom tam def ma yanj, macha Allah, lépp ci talib Serigne Touba. Xoolal ko ak retaan bi, koo gis ak retaan bi xam ne dëgg dëgg Serigne Touba la, murid dëgg la, macha Allah, te mbégte la am instant nii. Soxna, na nga def?
Maa ngi fi, sant Yàlla bu baax. Fatou.
Soxna Fatou, yan kàddu ngay sànni ci màggal bi?
Ah, xanaa am mbégte, contentement rek, di sant suñu borom, ndax lii moom sant rek la, ndax daanaka buñ dee magal Touba daal tawfeex la. Di santaat Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàgg fi lool.
Amiin.
Waa sax fi, Yàlla defal ñu jàmm, ah, ñi màggal si màggal ak jàmm, dellu si waat ci jàmm, Yàlla def jàmm ci dëkk bi. Macha Allah, lii moom mbégte la, mbégte bu rëy rëy rëy, ndax ñun xamuñu lan moo la xiir ñëw ba toog fii ni tey. Ndeysaan, nga andi say caméra teg, macha Allah, ngay teg nii micro. Vraiment kontaan nañ trop, di ñaan Yàlla, Yàlla ubbil ñu wërsëg yi, yokkal ñu xol bu rafet ak xolum muñ. Macha Allah, kontaan naa trop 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 trop. Gis nga ñii ma toogal nii, soxna yii, fii laa leen fekk.
Ndeysaan.
Mosuñu xamante wuñu.
Lan?
Billaay wallaay.
Tey Ahmadou Bamba.
Xamante wuñu, mosuñoo xamante. Ndeysaan, fii lañ fekkante ci jumaa ji. Yàlla def nag chaque at nii lay demee. Ñu ma gis leen rek, ñu neex ma lool. Vraiment, ma ne leen foo ma photo ak yéen souvenir, ma am ci mbégte lool. Waaw, kontaan naa trop, sama xol sedd, di leen fay yéen ñi tam. Waaw, ma seen fay, parce que bu leen neexoon ngeen romb ñu dem ci leneen, waaye defu leen ko. Waaw, waaye da ngeen a romb ñëpp ñëw fekk fii ñu toog. Ndeysaan, fas yéene def li nga xamante ne mooy seen liggéey. Macha Allah, ñu kontaan ci trop. Ma leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokkalal leen, yokkal leen sutura, li ngeen bëgg ak seen kaw suuf yëpp Yàlla defal leen ko. Bu fekkente ni Yàlla may leen soxna, Yàlla leen may soxna su baax a baax a baax a baax, njaboot ju barke, gudd fan ak wër. Vraiment kontaan naa trop, sama xol daa tooy nag, damaa mënta wax wax ju bëri, mais sama xol moo tooy jamono yi. Waaw, di sant Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàgg fi lool, yàgg fi lool te wër. Waaw, gudd fan ak wër, jàmm sax fi. Macha Allah, kontaan naa trop sëñ bis, kontaan naa trop.
Kontaan nga trop. Tey bi nga dugg see Touba, fan nga jógee?
Man maa ngi jógee côté Mbour.
Côté?
Mbour laa jógee.
Mbour.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeke maa ngi ñëw fii daal fi ñuy naan Corniche, Kër Baye Madiagne Pouy. Waaw, fa laa jógee. Ma ne xaama ñëw ziar si.
Waaye nag bi ma ziyaar see nag, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Damaa gën a bëgg. Maa fa jóge, ma ànd ak man kese ak Yàlla, ma fekk fa ay soxna yu baax, macha Allah, ba lii fekk ma ci. Donc maa ngi ci am ay mbégtantement bu rëy rëy rëy, ndax lii xam naa dootuma ko fàtte, dootuma ko fàtte mukk ba ilaa, ndax xam naa mbégte mii Yàlla ma defal tey jii, xam naa doon na li nga xamante ni bokkuñu sama dund lu ma dul fàtte ba kaw suuf. Di kontaan rek nag, macha Allah, di kontaan na, kontaan na trop.
Soxna si, wax ji rafet na, sell na.
Merci.
Teel nga ko, macha Allah. Yàlla Serigne Touba Xaadimu Rasuul fayal boppam.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla suñu borom defal la yoolu.
Amiin, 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 amiin.
Dem ba say sëti sët di la.
Amiin, amiin yaa rabal.
Barke Alxuraan karim.
Amiin yaa rabal.
Barke Serigne Touba.
Merci.
Amina laa tudd.
Soxna Ami Ndiaye, yan kàddu ngay sànni ci caméra bi ak yan kàddu ngay sànni ci
Waa, seen liggéey moom, seen taxawaay ci waa kër sëñ bi am na solo te macha Allah, mën naa ne suñu màggal gi sëñ Touba nangul nañu, parce que ñun Mbuur lañ jógee bu ñëw ba fii. Bëgguñu ko dul Sëriñ Touba, yaakaaruñu ko dul sëñ Touba, amuñu ko dul sëñ Touba. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, parce que ñun daanaka ay murit lañu, ay taalibe lañ, ay lépp lañu, parce que boo xool kii sax Mbàkke Mbàkke la, moom laa àndal, sama rakk la, Mbàkke la sant, billaahi. Te gis nga daa nëbbatu rek, barki Alxuraani karim, billaahi. Gis nga ñu ànd nii, maa la wax lii, ñëw ci jumaa ji ziyaare. Gëm naa ne Sëriñ Touba bésam bi Sëriñ Caam gi ñëpp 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 ak ci am. Te mënuma, sama xol dafa fees, parce que dañoo bëgg sëñ Bamba, dañ koo bëgg, yaakaar ko, amuñu ku dul moom. Barki Seera Fall, moom rek lañ gëm. Tu Mbuur lañ jóge ñëw ba fii, dañoo am fii kër, mais dañoo ñëw dal Daaru Salaam lañ nekk. Dañoo ñëw fii nii pour ziyaare, ndax sëñ bi moo ñu jaral lu ne. Ba ñuy avant ñu ñëw, lu ne daj nañ ko, mais gëm naa ne sëñ Touba yombal nañu bis bi, parce que dajee nañu ak yéen, mais yal na leen fi Yàlla saxal.
Moo ko may lii tey.
Barki billaahi, waaw.
Booy màggal si nga daj lu nekk.
Billaahi, dañoo daj lu ne, mais gëm nañu waa kay loolu la nag. Bëgguñu ko de sëñ Touba, ñun lu ñu daj rek baax na, parce que sëñ Touba moo ñu ko gënal. Kii soxna su baax la, fii lañ dajee ak moom, mais gis nga daanaka murit moom fu mu dem day bokk, te ñun ñëpp benn lañ, kenn xamul. Sant nañ sëñ Touba bu baax, jërëjëf sëñ Touba, ndax amuñu ku dul moom. Waaye yéen nag, yal na leen fi Yàlla taxawal, yàggal leen fi, li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen sëriñ Touba fay, moom mi am fay, yal na leen fay ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf soxna si, kontaan nga li soxna si am lim, maanaam mbégte am maye tey. Waaye dañoo ki njëkk a jël nag, ndekete ndeysaan dañoo nëbb boppam, ndekete moom ci kër gi la, macha Allah, moo suñu lépp tey. Maamam moo waral li tey, muy soxna Mbacke Mbacke si, macha Allah, ñu toogal, mais dañoo nëbb boppam ndax oyofam tey, macha Allah. Yal na Yàlla defal jàmm ci barke Seydina, ci barke sa maam, ci barke Seexul Xadim, sa maam defal lay tawfeex, ngëneel, barke Seexul Xadim. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Voilà. Nga xam ne yaay Fall lañ, taalibe Serigne Touba 100%, di nga ñu toog ñoom waxtaan waxtaan bu sell, macha Allah, fii ci jumaa ji. Kon nag lii la ñu andaloon rek tey. Xam naa dañuy dox rek xoolaat yan soxna la ñuy jëlaat, wala yan yaay Fall la ñuy jëlaat, wala yan baay Fall.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.